Ndax la ko waral mooy que jàpp nañ ne état de contumace, maanaam bi nga xam ne moom la daal di nekk, ndax dañ ko daal di jugé. Voilà, léegi ñu dugalaat Kébé rek, ñu daal di ñuy waxaat leneen loo xam ne rek daal dinay jukkee foofu noonu ca biir Cour suprême. Ba tax na Kébé, ñu ngi lay ziar bu baax, ziaraat.
Waaw, ziaraat bi ñu noonu. Sànq bi ñu fi jógee, ñu ngi doon wax ni ñenn ci avocat yi Ousmane Sonko, maître Macodou moo doon jël la parole. Instant bi daaneel na moom nag. Moom la mu xam ne mooy que ni en tout cas nekkul direction générale des élections muy DGE moom moo war a régler débat wu li nga xam ne mooy contumace pour wax kan moo war a posé ak warul posé li nga xam ne mooy candidat ci place bi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel. Moom nag daal dinay xam le ni en tout cas boobule DGE ñu daal koy transformé li nga xam ne moo di juge pour décider kan moo war a nekk candidat. Loolee lu tegewul dara ci yoon la, te moom sax mooy xam ne arrêté du ministre de l'Intérieur bi nga xam ne mooy préciser que la délivrance des fiches de parrainage n'est pas la reconnaissance d'un quelconque statut au candidat à la candidature. Loolee nag daal di leer li nga xam ne mooy débat, maanaam arrêté nga xam ne ministre de l'Intérieur jël na ko ngir daal di préciser que ni joxe ñu joxe fiche de parrainage ndeya nekkul ni moom mooy firndeel kan moo mën a nekk candidat ci candidat yi nga xam déclaré nañ seen candidat ci élection présidentielle yi. Loolee daal dinay leeral mbir mi que ni kon DGE mënul wax wala gàntal Ousmane Sonko ndax moom mooy nekk candidat wala du ko nekk. Te mbir mi sax ñoom da ngay xam ne il y a voie de fait ci wàllu droit nag, parce que ñoom ba tey ñoom ñu ñuy défier ci nga xam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa DGE ci ñu génnee wala sax ministre de l'Intérieur ci ñu génnee benn acte administratif boo xamante ni fii nii dafay rek daal di firndeel que ni délivré nañu wala refusé nañ xam ne mooy Ousmane Sonko pour jox ko li nga xam ni moom ay fiche de parrainage wala génne ko li nga xam ne moo di fichier électoral bi. Loolee da ngay xam ne en tout cas amul benn acte boo xam ne mën na ko firndeel loolu ne ay wax kese ci lañu yem, te loolee scandale bu magam lañu ko jàppi. Ba tax moom daal dinay jeexal li nga xam ne moom moo di plaidoirie am. Ki nga xam ne nag moom maître Babacar Ndiaye moom moo war a moom mooy jël actuellement. Ci fàttali nag moom maître Juan Branco boole nañu ko ci avocat yi nga xam ne war nañu présenté wu ngir défendre ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, mais ba tey gisuñu ko ci li nga xam ni moom moo ci salle bi. Ba tey yëf yi mi ngi continuer. Moom mi nga xam ni moo di maître Babacar Ndiaye actuellement moom mooy plaider ci kanam incha Allah.
Mais lan nga ñu mën a wax ci ambiance bi nga xam ni am na foofu li, maanaam est-ce que am na ay xëccoo yi nga xam ne nemmeeku nañ ko en tant que ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk wala?
Xam nga actuellement comme d'habitude rek, ñi nga xam ni ñoom ñoo di avocat yi, ñoom xamante nañu seen biir. Bien vrai que bu ñu ñëwee di def seen liggéey dinañ ko def comme il faut. Tant xanaa comme ni des fois nga gis ñoom ñu sànnante ay xeer, mais à part ça ñu ngi continuer di def li nga xam ne moo di les plaidoiries yi. Te comme ni ñu ko waxee, dinañu ko topp ndeya ba lépp loo xam ni kon mujjee na ci rek wala ruuse nga ci, ñu daal di koy fësal ci li nga xam ne moo di 322 digital.
Incha Allah, merci beaucoup Kébé.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf. Ci kanam tuuti ñu àndaat ak moom itamit mu daal dañuy xamal li nga xam ne moom moo am ci biir Cour suprême. Ni comme niñ ko waxee rek, lépp loo xam ne rek ci actualité la, dinañ ko daal di bokk ak yéen. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne wax na ko, que ni avocat yi daal dinañ koy xamle que ne nekkul compétence am, maanaam DGE muy daal di wax que ne kan lay jox fiche parrainage ak kan la ko dul jox. Te loolu tamit avocat yi tamit daal dinañ koy xamle ci biir, effectivement, parce que conseil rek moo mën a décider ci kan doon candidat ak kan moo ko doonu wala kan moo ko mën a nekk ak kan moo ko mënta nekk, kan moo ko mën a nekk ak kan moo ko mënut a nekk. Léegi nag li nga xam ne ñoom ñooy les avocats d'Ousmane Sonko ña ngay plaider jëm ci boobi les boor, comme ni mu ko waxee nag ci mbirum Juan Branco, parce que ñu ngi wax que ne bokk waroon na bokk ci ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñooy représenté Ousmane Sonko wala ñoom ñooy plaider Ousmane Sonko fii ci biir Cour suprême. Waaye nag dañoo gis ne moom Juan Branco teewul, ndax sànq rek maa ngi doon la ko wax que ne maa ngi doon leen ko wax que ne demande d'autorisation bi nga xam ne moom Juan dugaloon na ko di xaar à ce que les autorités sénégalaises yi, tel que ki nga xam ne moom mooy le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ak ki nga xam ne mooy le procureur de la République Abdou Karim Diop, à ce que ñu daal di koy mën a tontu jëm ci boobile mbir. Mais dañoo gis ne moom Juan Branco sax moo daal di bind ci Twitter am di xam ne que ne jotagul dara. Gis na ne autorité sénégalaise dañoo daal di lànk bañ ko tontu jëm ci boobile autorisation bi nga xam ne boobile demande bi nga xam ne daal dina koy dugal.
Mu nekk nag ab demande boo xam ne daal dina koy dugal ngir ñu daal di koy autoriser ngir mu ñëw plaider client am, di bañ, maanaam tontu wuñ ko sax jëm ci loolu. Léegi kon mën nañ jàpp ne dañoo bañ Juan Branco ñëw ci réewum Sénégal, bu dee jot nañ li nga xam ne moom mooy boobile autorisation, ndax bu dee jot nañ ko surtout loolu tamit c'est à préciser, parce que demande mën na dem ne est-ce que ki nga xam ne jàpp nga ne mën na ko jot, est-ce que jot na ko, maanaam est-ce que réellement ministre yi jot nañ ko, wala bu dee jot nañ ko tamit dañoo daal di bañ Juan Branco dugg si kon ci réewum Sénégal. Moo waral Juan jamono ji nekkul ci biir salle bi, mais nag yeneen avocat Ousmane Sonko yi, maanaam pôle d'avocat bi, ñoom ñu ngi ci biir, ku nekk rek di ko daal di joxante sa morom, ku nekk rek bu plaider jox sa morom mu daal di plaider. Kon li nga xam ne gis nañ ko fii nii, peut-être Kébé moom su duggaatee rek dinañu mën a wax ba xam am na yaakaar que ne maanaam Cour suprême dina wax DGE daal di joxe la nga xam ne moom mooy fiche de parrainage ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ba xam am na ci yaakaaram déet. Xam naa ne su woote waatee ci kanam tuuti dinañ ci daal di jéem a waxtaan ak moom jëm ci boobile boor. Mais daal lam ñu lañ ci mën a jàpp daal mooy que jamono ji ñoom ña ngay def le tout rek ngir seen client daal di am dëgg ci kaw ki nga xam ne, ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa DGE, parce que loolu tamit bokkul ci seen ay compétences ñuy wax kan la ñuy jox ak kan lañ dul jox. Mais lan moo waral ñu jël boobu décision aussi, war nañ ko mën a xamal askanu Sénégal, parce que ñoom seen rôle lenn la, mooy képp koo xam ne sénégalais nga indi lettre de désignation rek, mën naa ne da nga ko war a jox li nga xam ne moom mooy parrainage. Mais suñu gisee la nga xam ne ñoom daal dinañ koy def rek, dafay jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal. Ba tax na rek dinañ leen daal di dégtal lépp loo xam ne rek daal dina fay jukkee fii nii ci Cour suprême. Ngeen ànd ci ak 313 digital bu baax digital, lépp loo xam ne rek ci wàllu information la. Et aussi continuer leen di liker li nga xam ne moom mooy live bi, parce que like yi aussi dafay nekk lu am solo. Continuer leen di ko liker ak di ko partager bu baax a baax a baax, dafay nekk mbir mu am solo lool lool. Ñu ngi fii ci buntu DGE, lépp loo xam ne rek ci buntu Cour suprême, autant pour moi, lépp loo xam ne rek ci wàllu actualité la, dinañ ko daal di bokk ak yéen. Ñu ngi fii ci buntu Cour suprême di xaar rek ñu daal di génn, daal di ñuy wax li nga xam ne rek Cour suprême daal dina koy dogal bi nga xam jël na ko. Te di leen fàttali, président Cour suprême du kenn ku dul Ciré Aly Ba mi nga xam ne moo nekkoon cour d'appel, ñu daal di ko fay jëlee ci chamboulement bi nga xam ne defoon nañ ko ni kii février 2023, daal di koy indi fii ni nga xam ne moom mooy Cour suprême, moom moo nekk président Cour suprême. Léegi nag moom nag jamono ji la avocat Ousmane Sonko yi war a jàkkaarlool plaider seen client à ce que ñu daal di koy mën a jox li nga xam ne moom mooy fiche bi. Léegi nag buñ ko joxewee fiche bi ba pare nag ngir mu wuti ji parrainage, après nag mbir mi fa nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel fa la daal di nekk. Bien vrai que dugal nañ ab recours ngir neenal radiation bi nga xam ne ñuy wax que ne Ousmane Sonko dañ ko radier ci liste bi, te yoon daal di leen di may ñu mën a dem daal di jëli, maanaam yoon daal di leen di may ñu mën a dem waxtaan, wala yoon daal di leen di may ñu mën a dem ci yoon daal di neenal décision yi nga xam ne jël nañ ko. Léegi nag bu boobaa nag ca la ñu xam que ne ah def nañ li nga xam ne moom mooy seen devoir, ndax ci wàllu ñàkk a jox liste, ñàkk a jox fiche électorale yi ñëw na fii nii ci Cour suprême. Léegi nag ci wàllu radiation bi dem nañ foofu noonu ca tribunal d'instance bu Ziguinchor, comme que Ousmane Sonko fa la daal di dëkk, waaye tamit bu voté jotee tamit foofu lay dem voté. Léegi nag ñoom ñooy xool ba xam tribunal boobu lee mooy jël décision fii ak 10 jours ngir daal di xam ne ndax mercredi lañ ko dugal, mercredi tey nekk vendredi, kon mën naa ne on peut dire que ne 8 jours rek moo daal di des, wala mercredi lañ ko dugal. Peut-être li nga xam ne moo des daal mooy 10 jours jamono ji moo des pour que ñoom ñu mën a xam exactement lan la ñuy, maanaam lan la ñuy xaar, wala tamit décision la tribunal d'instance bu Ziguinchor di daal di jël dem jëm ci loolu. Rek jamono ji nag ñi ngi xaarandi li nga xam ne moom mooy bile. Voilà, mbokk internet, ba léegi rek yéen a ngi ànd ak 313 digital di leen jox lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllu actualité. Comme nañ koy waxee, tey nag fii ci Cour suprême ñu ngi daal di xaar rek ana ban décision tey la Cour suprême di jël Ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw ba ko waa DGE bañale, gàntal ne duñ ko jox li nga xam ne moom mooy fiche parrainage. Léegi nag dañuy daal di xaarandi rek, xam naa ne ci kanam tuuti décision bi dina daal di jël. Comme niñ koy waxee rek, Kébé sànq ba léegi rek mi ngi ñuy jox li nga xam ne moom mooy actualité yi gën a fës nekk ci biir tribunal, fi nekk ci biir Cour suprême. Moom nag lépp loo xam ne jukkee na fa dina ko daal di bokk ak ñun. Sànq yeneen koy dégg muy wax que ne avocat yi ñu ngi plaider bu baax a baax Ousmane Sonko à ce que lu tax DGE daal di bañ na ne du ko jox li nga xam ne moom mooy fiche parrainage, te mu leer ko ne loolu bokkul ci compétence am, parce que compétence am ci lenn lay am mooy que ku ñëw rek jox la li nga xam moom mooy lettre de désignation boo xam ne candidat bi en personne moo ko signé, kooku rek la am droit jox ko li nga xam ne moom mooy liste, moom mooy fiche parrainage. Léegi nag bu defee li ni mel ba pare, cour, maanaam Conseil constitutionnel moom mooy décider ba xam kii kat électeur la am du électeur. Mais du moom compétence am, du moom domaine am, ndax dafa dugg ci domaine u ki nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel mi nga xam ne moo war a décider kii électeur la am du électeur. Loolu nag moo waral les avocats d'Ousmane Sonko, pôle d'avocat bi, xam li leen war moo tax ñu daal di ñëw fii nii ci Cour suprême ngir neenal li nga xam ne moom mooy boobile mbir, ngir Ousmane Sonko ñu mën koo jox li nga xam ne moom mooy fiche parrainage, ngir mu mën a continuer, ngir mu mën a dem wuti ci parrainage comme ay moromam, parce que ñu bëri ci politiciens, ñu bëri ci ñi nga xam ne jëli nañ seen ay fiche, ñoom jox nañ leen li nga xam ne moom mooy seen ay fiche ba ñu dem wuti ci parrainage. Mais lan moo waral Ousmane Sonko joxuñu ko? Ndax nee nañ dafa nekk en état de contumace, maanaam dañ ko radier aussi ci liste bi, dañ ko génne ci liste électorale yi, mënul doon candidat bay voté. Loolu nag la ñu daal di xamle ñoom, ba tax na moo waral ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd.